Bijoutier moom nag lañ découvrir kooram ci anam yoo xamante ni doy na waar ba yegg ci lool, ndax ne nañ ci biir wotoom sax lañ ko fekk, mais niñ ko fekkee ci biir wotoom moo xaw a nekk anam yoo xam ne tam dafa xaw a doy waar foofu ci diwaanu Cambérène, ci wetu plage bi, ndax ci biir wotoom la ñu fekk benn sac boo xam ne daanaka fa lañ ko faatee ba pare dugal ko fa. Donc ci biir sac boobule tamit nee nañ daal bu ñu xoolee bu baax a baax ni mu faatoo day wane ka ne anam yu métti métti moom la faatoo, ndax tey dafa mel ni am na ay wàllum gaañu gaañu yi nga xam ne am na ko ci yaramam bi. Ñenn ñi sax wax nañu ne est-ce que wàllum décapitation sax amu ci ci li nga xam ne moo di biir sac bi, mais néew bi aussi dafa yàgg ci biir woto bi parce que dem na sax daanaka bay xeeñ. Benn sërëm bu demoon ville doon ñibbi si dugg ci benn taxi, ginnaaw ay fan ñoom ñu koy wër mënuñu ko gis, moo dem ba ci wetu foofu. Donc bu mu ñibbisi ci la gis wotoom bi, xàmmi ko, wàcc ñëw xool oto bi, gis ñu tëj ko. Après mu ànd ak nit ñi dimbali ko ba nit ñi ibbee porte bi, mais avant sax ñu koy ibbi oto bi mu ngi xeeñ. Donc bi ñu ibbee porte bi ci plastique bi ci la xàmmee ki nga xam ne mooy frère am, donc mu ñàkk bakkanam. Ci loolu nag tax l'enquête tamit jot nañ ko wéyal, mais li mu wane mooy bijoutier bi mel ni koo xamante ni daal daanaka dafa am ñu mu amuloon problème wala ñoo xamante ni bëggoon nañ pour rek amal ko li nga xam ne moo di wàllum ñaawteef ci liggéeyam bi. Kenn daal kuñ ci jàpp muy wuyee ci turu Bass Thiam, moom am na ñoo xamante ni ñoo ngi sikki sàkk yaakaar ne amaana mën na laale ci mbir, mais en garde à vue la nekk. Moom nag bi mbir mi dalee di jóg mooy ñi nga xam ne amoon nañ seede, moom dafa tàggoo ne day dem ci Bass Thiam moomule pour jëli xaalis boo xam ne da ko yorle mu toll ci 6 million. Donc bi mu yeggee boobu ba léegi presque dafa réer ci lu toll daanaka ci 2 fan, mais dafa waroon a voyager Dubaï pour dem wuti ji or. Léegi nag Bass moomule moom la police tamit dem lu ko di ko seeti ji, mais fekk ñu ko këram, ñu ngi ko fekk police déjà moom ci jëm boppam. La ko yóbbu police mooy ay ñi nga xamante ñoo nekk way juru ndongo mi décédé, ñoo ko wone ko Bass de ndongo mi ñu waxoon day ñëw ci yow, dañ ko gisatul, pour ñu dem defi déclaration au niveau de la police. Donc moom bi mu demee police moment boobule mooy coïncider ak waa ak ñi nga xam ne ñoom tam ñoo di waa sûreté urbaine, ñoom tam di ko wër. Foofu lañ ko dalee di déglu pour rek amal ko li nga xam ne moo di l'enquête. Ba ndéggi ni mu ngi nekk en garde à vue. Mais xoolaat encore pour ñaaw jëf jëf yi nga xam ne day ñaaw ba yegg ci loolu, parfois ñu koy faral di nemmeeku Sénégal. Encore une fois ça se répète, mais cette fois-ci anam bi nga xam ne ci la gën a atroce, nan la nit mën a vouloir doomu aadama faat ko ci anam yi métti, takk ko ci sachet, dugal ko ci otom, daw ba ci kaw tali, gaare ko fa, bàyyi ko fa amet ba mu dee bay xeeñ presque ay fan.
Man de Babacar moom ah lii dama dépassé.
Man de ñun de nañu tiit.
Encore.
Nañu tiit ñun ñii toog ci plateau bi di wax. Yenn saa yi ngay wax wax koo xam te ne nii souvent peut-être li mu ni mu ko jàngatee ni nga waxee neexu ko. Lii mën naa ma, mais ak lu ci mënti am, man dama jàpp ne kaaraange fii ci Sénégal moom jàppale ne kenn amul kaaraange. Maanaam sécurité amul, ndax nuñ mën a jàppee nit.
Prolongement bi la.
Faat nit ah.
Si tuuti tuuti, pourtant tuuti ma laaj ko booba ana ASP yi.
Déet, man moo tax ma ne la Ahmed, non, ASP sax seen compétence mun naa ne bokkul ci lii. Lii bokkul ci ASP yi. ASP yi ñoom géré wuñ lii.
Ah ça ASP lu muy tekki?
Agence de proximité.
Proximité.
Mais dama ne ñoom ñi nga xam te ne ni tey jii ñoom ñoo nekk ñi yor wàllum kaaraange réew mi. Ndax tey jii ASC mën naa sax ci suufu suuf la nekk. Am na ñu ngi gendarmerie, am na police, am na tel tel tel, ASC ASP doog a ñëw, mais.
Sa digg na ci Sénégal yi anam bi ñuy reyee léegi.
Waaw, dinaa ñëw foofu, dinaa ñëw foofu, mais maanaam tey jii même bu fekkee nit ki sadik na sax mu bëgg laa faat, bu fekkee nekk nga ci réew mu organisé bu am kaaraange du la faat. Mais Babacar Kébé, da ngay nekk ci seen koñ nga gis sàcc bii nii ñëw këf sa téléphone wala mu jàpp nit agressé ko, nit ñi di yuuxu, ñii di kii, ngeen woo police, balaa police di yegg si mun naa ne ëllëg sa biir la yegg, parce que boo wootee ca police ba ñu ne la oto ba amul essence wala pneu yi dañoo peer. Yaa ngi comprendre? Wala nga woote sax pour jot police, souvent si répondeur ba ngay jot problème la, tu comprends? Donc maanaam dañu war a xoolaat kaaraange sénégalais yi, c'est très important, parce que fi may wax, fi may mujjee, fi may ñëw léegi moom mooy ci wàllum sadik bi nga xam te ne ni sénégalais yi sadik nañ ko, ak réew gi nga xam te ne ni ak maanaam faat la ak naan ndox gi ñu yemale léegi. Prip ngay waxtaane barke de moo Njaay laay waxtaane laa tase ni ci kaw tële bi, yaa ngi comprendre? Ñuy xuloo ci ni ma ko dépassé wala ni mu ma dépassé, sa waaye ne daa génnee goon pistolet ni daf mooy tiire.
A gun.
A gun, billaahi wallahi taalaahi. Ma ne léegi yow wax ji ndaw si nii nit ki ne daa génnee ab pistolet.
Ba dem nga.
Dem fan?
Amal ko foofu.
Moom man accéléré laa def dem parce que taluma ay.
Non, loolu moo fi xewoon ci station Ouest Foire bi.
Ci
Taxi mbëkk ak particulier lan la boobu waxaat góor jigéen waxaat naa la ko tiire moom mu génne pistolet tiire ko.
sa waay Ci suufu kiyam bi la def gon ne nii sa waay génnee gon, ma ne waaw.
C'est des psychopathes.
Pour te montrer que ne sénégalais yi léegi maanaam koo ci mënti taseel yow préparé wul sa bopp quand même.
Bu baax a baax, parce que
Li Koura Macky wax rek, nañ dem wuti ñu ne autorisation di génnee gun, ku la laal nga tiire ko si tànk nga daw dem si nañu ñëw sa biir oto di la agressé.
Ay
Nga dem wuti autorisation.
Bul wax ak xol.
Non, mais nga autorisation
Non, attends, mais attends, y a des gens yoo xam ne bu ñuy génn, Babacar Kébé, du ñu génn sans pistolet. Am na ñu bëri kilifa yi ngay gis fii, même des hommes d'affaires, des commerçants yi mag, bu ñuy génn du génn fu chaque jour pistolet ngi seen biir poche wala ñu ko def seen biir sac, parce que dañoo am seen autorisation port d'arme, parce que réew mi fi ñu toll moom moo ko laaj. Léegi dañ lay tooñ ba pare faat la, sacrifier la, sacrifier sa njaboot. Kii nii tey jii nii, man ci li ma si jot ci ay xibaar, nit ku yiw la woon, ku am ku jullite la woon, liggéeykat la woon aussi. Yow kooku noonu nga jël ko nga faat ko comme ça ci alalam.
Bàyyi bàyyi ci ginnaaw soxna bu nekk.
Léegi yow Soxnaam, tu comprends, ak ñi wéeru woon ci ginnaawam yëpp. Mais yow kooku nga rey moo la ëpp mérite, parce que yow ab samba boy buy taxawaalu képp donc jël ñoo dara ci société bi, nga ñëw faat ko, nga xam te ne au moins parvenir woon na sax au moins ba mettre en place quelque chose di ci dund, ay Sénégalais di gis li muy jënd, di ko soxla, mu leen di satisfaire, muy satisfaire ay njabootam. Yow nga faat ko, yàqal njabootam, yàqal ñi nga xam te ñoo ngi leen doon satisfaire. Lii, je pense que il faudra que ñu bàyyi ci xel, fexe wër gëstu ba xam ñan ñooy les auteurs de ce crime là, ñu teg leen ci ay yoon. Mais nag teg leen ci yoon bi, nañu gën a taral ñiy faat doomi aadama yi, ñiy faat nit ñi, nañ leen gën a teg ay daan.
Même Autorisation de port d'arme bi ngay wax, arme yi, je pense que ñi ñu ko war a jox war nañ leen xoolaat.
Nañ leen gën a tiisal daan.
Parce que léegi pour un rien du tout, ñëppay armé wu, ku nekk yor sa arme parce que am nga autorisation, mi ngi sa oto.
Très bien aussi, c'est très important li nga wax.
Léegi tu as la priorité, voilà. Léegi benn xuloo bu ndaw rek nga génnee arme daal di jaay américain. Léegi Sénégalais ñoom seen langage dafa violent, ñi kaana kaanalu une deux ñun la a gun. C'est que yooyu la ñu war xoolaat en fait. En plus man dama tiit léegi Sénégal comme film horreur en fait, ay dagg, ay jël nit dugal ko ci saaku, dafa ñaaw.
Ay seen
Dafa ñaaw. Déjà nit ki rey nga ko tamit, lu koy gën a
Il faut mu violent, ñoom tant que violent wul duñ kontaan.
En plus déjà ñun bu ñu nekkee xale ay inconnu lañu daan daw, mais léegi inconnu ak ki la gën a jege tamit, ñi la jege ñëpp ñooy reye quoi.
Presque boo
Démb rek am na ku ma fàttali meurtre Binta Camara bi amoon fene Tambacounda. Xam nga le meurtrier, sa vie était en danger, ñu jëlee ko Tamba yóbbu ko Sébikotane. Léegi ki mu rey nag moom.
Sébikotane kan?
Ah, moom.
Parce que Sébi moo gën a nooy quoi.
Parce que jàpp nañ ne foofu jegewul également fa nga xam ne moo nekk kiiwu parents yi.
Non, non, Fatima mi ñëw commencé jël seen i jikko.
Non, c'est que xam nga léegi dëkk bi lan moo fi ne, comme li Fatima wax, y a beaucoup de pervers narcissiques yu ñu bàyyiwul xel, y a beaucoup de psychopathes yu def veste ba mu baax, taal seen ay GIE la, dem ci ay bureau toog, c'est des psychopathes. Y a beaucoup de personnes yoo xamante ne fii ils ont besoin des psychiatres te ñu bëri xamuñu ko. Donc lii nekk na lu ñaaw a ñaaw. Ci li muy wax proche yooyu ci laay rejoindre. Da ngay gis Mandione Aïdara bu am as tuutam, ki nga xamante ni moo ko iñaanee teg ko bët, chaque jour mu ngi koy xool di koy reetaan. Te Mandione Aïdara xamul ni kii moo ma bañ wala kii moo ma yéenewul li ma am. Amaana ki ñuy taxal du mooma, te plaidé lu ma ko encore une fois, amaana keneen koo xamante ni la chaque jour mu ngi ci ab mbaaru oram di koy naan yow la, yow la.
Jaay bi la jaay.
Chaque jour voilà.
jaay Comme ça nga jaay.
Mu ngi noonu, chaque jour mu ngi foofu di koy wax yaa baax, yaa gore, te lu muy wax bu signé paaka moo nekk ci ay daawam wala jaasi. Les gens deviennent de plus en plus méchants, je peux dire. Tey moom bu nekkee mënu koo rey, mën na dem jaay ko ci keneen wala mu def amaan loo xamante ni mën na koo faat, dem tëddi nelaw ndànk ñu ne diw la. Mën na nekk ci biir kër gi mu ne maa ngi dem seeti diw pour jël sama xaalis, mu dab ko ca mbedd ba boole kook ay bandi pour takkal kale rey ko. Léegi daal nit ñi lan mooy ñëwaat? Kóolute, kan ngay wóolu, kan ngay ñeme, kan ngay ragal. Surtout tamit les fi ma bi ma njëkkee gis li autostop bi, ngay dawal sa oto yóbbaale ma, nga yërëm mère wala pa wala jeune fille, nga ne ak ki elle est coquette, du ma def dara, te kooku mooy sa musiba, kooku mooy sa poson. Donc facteur yooyu yëpp mu ngi si.
Waxu bañ a yóbbaale ngay waxaale.
Non, man yóbbaale ma kenn. Loolu moo si loolu yëpp facteur yooyu noonu la. Donc il faut tamit éviter yóbbaale yi. Nit ki xamuloo ko, xamuloo lan mooy intention am, xamuloo fan la jógee, xamuloo lan la. Donc il faut éviter loolu yëpp. Te kii ki ko faat nekk na loo xamante ne ku ko xam lay doon, même bu nekkul ki ñuy jàpp, ki ñuy teg loxo garde à vue, mais ku ko xam moo koy faat. Ndax yenn jëfi ñaaw yi, il faut nit jege la, il faut nit xam la pour mën la koo def. Nga jël nit ki yow li ko te ko yemuloo ci loolu rek, nga tëj ay vitre déjà néew boobu noonu balaa 24 heures sa nit yi pour ñu xàmmee ko, ce sera tout un problème. Donc loolu yëpp il faut nga am benn extrémité de méchanceté buy nekk ci yow doomu aadama. Te léegi c'est vraiment malheureux, mooy que lu ñu fi doon wax ak oustaz, si c'est 100 %, les 99,9, on est tous méchants. Dañu am benn jikko boo xamante ni dafa nekk si ñun te war nañ ko sangaat bu baax a baax a baax.
Bab.
Waaw, mais c'est malheureux parce que barki démb laa fi ñëwoon indi fi la dame la bi ñu rayoon, moom tamit dugal ko ci saako, sànni ko ci benn tool. Après, à la fin, yow di nga posé wu question exactement que ni est-ce que au Sénégal nit yi ñu ngi dund ci karange? Mais tamit ñi nga xam ne ñooy def yenn jëfi ñaaw, parfois la finalité lan la yoon di àddu seeni ay mbir? Loolu mooy beneen question bi ñuy faral di posé wu. Donc day mel ni à la fin lépp dinay faral di am seeni day nekk loo xam ne horrible lay doon, nit ñi di ci am yenn constat yi, mais à la fin day mel ni finalité bi presque.
Peine de mort, gars yi dañuy wax peine de mort, peine de mort moom ku rey nit ñu rey la.
Peine de mort moom dellu si waat na démb, internet bi ñëpp peine de mort nee nañu na dellu si waat, parce que di rey si zéro nii dafa yomb
tamit. Te en plus boo xoolee Sénégal léegi Waaw, mais anam bi ñuy reyee en fait, nit ki benn jotee bu ndaw lay
peine de mort ku rey ñu rey.
Wala ñu dagg sa loxo.
Barki démb gis nga nii la ku jotee ci 100 francs rey nañu ko, ku jotee ci 50 francs rey nañu ko. Parfois ci ay question copain copine ñi rey la ci wàllum xuloo.
Ci lu ñàkk fayda.
Non, le petit frère de Griff, le muru stade bi keroog, rey bu horrible, Griff Sougou.
Rey bu ñàkk fayda.
Frère rey bu ñaaw si ay moto Jakarta, ay damay dawal, ay jël paaka. C'est son meilleur ami qui l'a tué. Mooy li may waxaat rek, ku la xam moo lay rey. Meilleur ami woom, chaque jour ñuy solante yére, solante caleçon, solante daal, mu jël paaka jam ko si aman anam bu ñaaw boo xamante ni.
Bàyyil boo meree di xaabaabal.
Lan laa xaabaabal?
Solante caleçon mooy waxi lan?
Waaw, mais ay xale góor lañ, dañuy solante ay yére, solante daal, solante.
Pourtant nag moom souvent day ci jaar a jaar rek, waaye dëgg la wala.
Non, c'est vrai.
Dañuy solante lépp.
C'est malheureux. Donc meilleur ami, Meilleur ami, Meilleur ami, ça veut tout dire.
Caleçon. Caleçon. Caleçon moom buñ ko weeree, ku ko romb yërëm naa caleçon bu ñaari góor so.
Non, mais meilleur ami, ça, il partage tout.
Université de ndeysaan.
Voilà, baat baa ngi noonu rek, maanaam on partage tout en fait. Mais boo xoolee à la fin, voilà.
Université mosoon na ma jëndal chemise bu rafet, bu rafet, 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 rafet. Sama chambre jamono 36 A la, ci pavillon A bi, ma wéer ko ci kii bi noonu, ci fenêtre bi. Mais muy wàcc di xool chemise bi, gisuma ko. Ngoon jot ñi dem restaurant reer yi, ma gis benn grand bu jàndale sol sama chemise, te ñoo bokk même couloir bu ñu nekk, mais dama koy xool nii, laaloo ma ko, tudd ma ko, parce que xam naa su ma ko laalee wala ma ne ko sama chemise nga sol te dama bëgg a dee. Mais da ngay bàyyi pour te mën rek na rek souvent yu ñàkk fayda.
C'est ça.
Da ngay bàyyi mu jàll quoi, da ngay bàyyi mu jàll pour jàmm ak salaam.
Même soo ko bëggee, même soo ko bëggee doo ci génn.
Voilà. Bàyyi mu jàll.
Même soo bëggee mu jàll doo ci génn, parce que nit ñi ñoo yor esprit yo non ma booy Nit yi da ngay am léegi-léegi benn jotee bu ndaw,
Non, si. Si, day jàll, booy.
Seytaane moo lay laxasu.
benn jotee bu ndaw nga ciy bañ a séntu xeex, mais nit ki ñëw fekk la fa, balaa ngay réagir fekk rey na la.
Seytaane. Ba pare Babacar, problème de sécurité day taxawaat, ndax fi ñu fekk oto bi tamit foofu, c'est pas la première fois ñu fay muy nekk scène de crime, c'est pas la première fois ñu fay remarquer ay agression yoo xamante ni yu maara day taale la. Foofu moom nekk na zone boo xamante ni takk der yi war war nañ ci
Ma ne la ñi mer mbir ñi def mbir mi, c'est des spécialistes
Li gën a wane loolu.
En rey.
Non, mais spécialiste yi mën nañ jàpp ne ba benn défaut am na ci, parce que police bi ñu localiser téléphone am également, ñu ngi ko gis ci biir géej gi lañ ko gis, téléphone am bi resté allumé, foofu lañ ko localiser.
ñu daaneel.
En attendant pour voir exactement la finalité des enquêtes, qu'est-ce que ça va donner.
Ma ne la ay spécialiste lañ Faat def ci sachet.
Mais quoi qu'il en soit, on peut parler que ni maanaam crime la boo xamante
Bu la oto bi dem sànni ca kii, yàgg nañu seetaan film.
Wala ñu yàgg seetaan
Aca, merci beaucoup.
Dañuy seetaan
Yàlla nañu Yàlla sàmm, sàmm njaboot gi, sàmm mbooloom jullit, sàmm askanu Sénégal yëpp di.
Amiin.